Dikkati na. Tension, du maa ko wax, waaye FDR moo ko xëyee ci Tribune yéene kaay. Ma nga naan man harcèlement gi ni def ci opposant yi, waaye attaque yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy attaqué justice su réewum Sénégal na Dakar. Yéene kaay bi dee média bi naan kon mafal gémmiñu Samba kay yaa ngi walis boole woo ci taskatu xibaar yi, waaye maa la koy walisal. Pape Ngagne Ndiaye, taskatu xibaar, sànni nañ ko convocation fa yàllaaxu niki tey daal. Yéene kaay bi dee média bi naan man woolu nañ ko, ña nga naan kon ñaabar ñaabaril ñëw wuy si sûreté urbaine bu Ndakaaru. Déclaration yoo xam ne Doudou Wade def na ko ci émission lii nag moo waral ñu ne Pape Ngagne Ndiaye kaay wuy si. L'Observateur naan man déet, moom Doudou Wade ma nga xam ni mooy ki kàddu yi kay woo nañ ko moom it tey te sûreté urbaine bu Ndakaaru. Moom Doudou Wade dees na fa wuy ji fa yàllaaxu. L'Obs naan man woo nañ ko moom it Doudou Wade. Procureur de la République moo def ab autosaisine sàllar ñi ku kay ne damay woo Doudou, ne sûreté urbaine yéen laa ci yónni, woo leen ko, enquête leen ko. Président wol bu groupe parlementaire libéral day dees na ko auditionné ni ki tey ci kàddu yi nga xam ne daanaka dafa am lu mu fa doon nittali, mel ni kuy méngale ci émission Faram Fàcce la ko waxee, méngale Sénégal ak roplaan A337, jël njiitum réew mi def ko jakartamaan. Yéen kaay bi naan man du loolu kese de, dees na ko woolu nag ci déclaration goo xam ni geneen def na ko. L'Observateur naan man kàddu yooyu de tax nañu woolu ko moom Doudou Wade. Animateur bu émission bi it Pape Ngagne Ndiaye woolu nañ ko ni ki tey. Waxtu wa nga xam ne Tribune naan man tension, réew mi may cëng lenn fi amul. Yéen kaay bi dee média bi naan man booy yónnee xaalis da ngay defi taxe, sooy déposé xaalis da ngay defi taxe, sooy retiré sa propre xaalis da ngay defi taxe. Fi mu ne nag dañoo tàyyi, dañoo sonn, client yaa ngay woote wàllu de, dañoo mujjee déserté nag service bu transfert d'argent yi. Yéen kaay bi naan man taxe yi nga xam ne Ousmane Sonko ñaabar ñaabaree na ko teg ko ci ndoddu Sénégalais yi, lii lañu tàyyi bay daw. Fi mu ne loxoog loxo rek yaa ngi dem ma yóbbante la sama koppar rek, yóbbante xaalis déplacé wu fi mu ne moo am ci réew mi, waaye jaare ko ci téléphone moom mi ngi wàññiku, xaalis ci poche wala ci sac. Tribune naan man yóbbante ci téléphone moom taxi yee ko fa, taxi yoo xam ne yokk na dëgg-dëgg li nga xam ne mooy njëg yi ci réew mi ba maar di Italie. Le Point ci naan man booba day xeexoo ci mairie bu Ndakaaru la ñuy laaj dees naa mam dee. En tout cas local 2027 gi diggante Abbas Fall ak Djamil Sané jàkkaarloo dina neex, waaye ndax dees na affronté. Yéen kaay bi naan man en tout cas laaj laaj ca samp de Abbas Fall mi nga xam ne nekkul maire ci benn ci 19 commune yi am ci Ndakaaru, waaye ma ngay doxal daal conseil municipal ba jox ko bopp. Waxtu woowu membre fondateur bu Pastef la, jege ñaale premier ministre Ousmane Sonko la. Le Point ci naan man Djamil Sané, maire bu Parcelles Assainies, boobaak léegi nekk ci ruqam, mbaadu nag amul yéene ba max Abbas Fall 2027 na Parcelles Assainies tolloog 20 unité ak 6, mbaadu ko tax a fëgg dënnam jàpp ne mën na ne yéet ñaabar ñaabaree maire bu Ndakaaru fegg ci wetam. L'Enquête naan man ca boobu waxtu diggante premier ministre ak président de la République ku nekk sab tournée daal ci ita président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ña ngi koy xaar ci bët gànnaaru réew mi, waaye tam ca penku la 5 jàpp 9 fan. Waxtu wa nga xam ne moom Ousmane Sonko xamle na ni dina amal ab tournée politique ci xoluk réew mi centre ba diggante 7 jàpp 8 fan ci weeru février la nan nee bërit rek soobu ci déplacement. Lii daal dina indi débat ci coordination goo xam ne ca combaxtal ndaw nguur gi baaxul. Ñi ngi ñaabar ñaabari nar a soobu ci élection yàggul, te gaa ñi ña nga naan tournée yi ay campagne électorale yu ñuy def la laata waxtoom. Attention, Las yéene kaay naan man loo ci man ci dégg waa FDR ña ngay naqarlu bu baax a baax réewum Sénégal fi ñu ko nar a tàbbil jëmee, ña ngi ko nar a soob ci ëllëg goo xam ni maar day taali baaxul. Ña nga naan ay politiciens ña ngi leen di jàpp ci cëggal guy, di leen yóbbu kaso ci anam woo xam ne baaxul. Harcèlement judiciaire am ci réew mi, nañ ko yoree réew mi baaxul, tàng na, mitti na. Tribune yéene kaay naan man moo taxit yóbbante xaalis amatul, jaarale ko ci téléphone réer na, may loxoog loxo mbaa joxaaleel ma. Ndaw yi it ña ngay màngaani ba maar day taali. Député bii di Moussa Diakhaté naan ndaw yi toog leen fii ndax ëllëgu Sénégal yéen a koy tabax, opportunité locale yi ci boppam ngeen di jël ngir defar réew mi. Ñu ñaabar ñaabari kay jëm ci statistique bu agence UEMOA titre Sénégal xamle nañ ci ni mooy ñaareelu réew moo xam ne moo gën a jëli koppar ci ressources yu marché bu titre public yi, 2224 ci ay milliards yu toftal 600 millions. Nguufaan nañu ci 10 milliards ak benn bu toftal 888 yu toftal 800 ci ay millions. 8 réew émetteur levé nañ ko, loolu toll ci 12 weer. Sud Quotidien naan maan conférence de presse gouvernementale ga laay sooboog yow, ñëwal la ci souveraineté alimentaire, ñëwal la ci sport de haut niveau, ñaar ci pàcc yoo xam ne diggante performance ak durabilité nemmeeku nañ ko ca. Gouvernement ga leeral na fa mu ñaabar ñaabari jëm ak Sénégal ci autosuffisance. Yéen kaay bi naan maan laal ko ci soble si, waaye pomme de terre bi jëm 2027 ña nga samp nag seenug yéene, xel mi dal ci ne dina am ci régulation gi ñu amal ci importation gi, valorisation gi ñu def ci production locale gi, waaye renforcement gi ñu def ci infrastructure agricole yi. Ca geneen pàcc ka Sénégal nag leeral na mu sooboo ci CAN 2025 ga, gouvernance budgétaire goo xam ne nuñ ko seeree doyul, waaye tam jàppale gi nga xam ne ñu ngi koy jàppale sélectionneur ba deltuwun ci ginnaaw. Tribune yéen kaay naan man.
Fédération yi daayira Tijaani yi nekk ci Ndakaaru ak banlieue ña ngay jàppale Sëriñ Moustapha Sy Al Amine ba mar day taali. Ña nga naan song yi na jeex na dakk, lu ko mooy ñoog ñooma. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Babacar Ngom lu toll ci 80 hectare ca Ndingleer, Babacar Ngom daal jébbale na ko. Polémique bu ëpp 10 at suul na ko. L'info yéene kaay naan man Babacar Ngom jébbal na Ndingleer 80 hectare am, naan esprit de paix, responsabilité ak dépassement moo tax mu def lu ni mel. Tribune yéene kaay naan man Fojeka daal ma ngay renforcer partenariat ba mar day taali. Bi yoon ma nga woon ca Kinshasa, audience goo xam ne amal na ko président bu République démocratique bu Congo, président Amadou Diagne, jébbal ko lépp loo xam ne liggéey na ko ca Fojeka ba ca Dubaï, waaye tam opportunité yi nga xam ni Afrique am na ko ngir gagné ci. Président de la République bu Congo rafetlu ko ba mar day taali. Libération yéene kaay naan maan nga jàpp ne Nabou Leye day wéy di des ca kaso ba. Chambre d'accusation dëggal na ordonnance bu juge bi nga xam ne moo ko tàbbalaat kaso moom Nabou Leye. Libe naan maan bul dem, desal ak man ma xamal la ni Sénégalais yi nga xam ne jàppoon nañ leen ca kaan ba ca Maroc, seenu procès dàq nañ ko ba 4 fan ci weeru février. Calvaire gu mitti ba maar day taali la Sénégalais di dund. Ñañu jàpp daal ña ngay dund lu mitti ca réew ma. Yéene kaay bi naan man ba tey amuñu xibaar ci demande liberté provisoire ci garantie gi ñu defoon. Furaas ma ni la xale yaa ngay souffrir. Ma nga naan maan bul dem, ma xamal la ni Pape Thiaw muy metti muy neex ñu nag yow. Pape daal ak lu mën a am jàppal ni ñu nag yow. Contrat moom Pape Thiaw dees na ko yeesalaat, waaye salaire am ci boppam dees na ko yokku. Ministre bu sport ma nga ni ko gees ne ko Pape, ku def lu rëy am lu rëy. Ah, Sénégalais yépp defuk say defal kob kañot ba maar day taali ne ko say daan ñun askan wi la bëgg fonk la yikki la ca kaw nga sagal nu ñoo la koy fayal. Pape naa leen jéggal naa leen ko, xaalis boobee def leen ko ci cause yi nga xam ne moo gën a jàmp gën a miti. Terewul askan wa naan kon même xaalis bi boonu ko delloo it, Pape, ñun yow la ñu bugga ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.